Aywa, yéen kaay yi, Cheikh, ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Faty, jàppal ne L'Observateur taxaw na ci lu am solo loo xamante ni daanaka tënk tëkk na wala bokk mu rek indil jafe-jafe borom kër yu bëri, rawatina ñuy liggéeyee ci ay entreprise, mu di ay bor yoo xamante ni daal nañ koy amee. Mu mel ni nag lenn ci loo xamante ni nag yéeg ak wàcc da ci am ca tribunal ci atum 2023 nag. Jàppal ne endettement bancaire bi daal nay toll ci 5179,11 milliards ak leneen ci loo xamante ni donc mi ngi ci li nga xam ne moom moo di li nga L'Observateur fréquence jëm ci li nga xam ne nag moom moo di réquisition, recours ak itam régime armé la rek daal di xëy fësal. Bëri na ci loo xamante ni nag saa yu xewee ñu ne leen jug leen, tax na itam yéen kaay bi lee daal di ciy def aw taxaw bu yaatu. Youssou Ndour daal nañ koy sargalaat moom itam docteur honoris causa fa nga xam ne nag moom moo di ca université bu Berkeley. Xam nga ni itam beneen ab ndam boo xamante ni artiste wile daal dina koy am, fas yéene ko indi fii ci réew bu Sénégal, bokk ko ak askanamam ca diwaan bu Saly Portudal bu ree. Jàppal ne benn Français boo xamante ni am na ci lu toll ci 56 at, ci Auchan ba lu dugg doon sàcc ay potu thon ak itam li nga xam ne moom moo di sardine. Lu ni mel moom moo ko jural ndungi siin, yóbbu nañu ko foofee. Ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Daara Jolof, lu toll ci juróom-ñett ci ay candidat ci baccalauréat bi. Ci ñoom ñooñu nag, ñaar ci ay soxna daal nañ leen yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca prison ngir fraude boo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni L'Observateur daal na ci sëgg bu baax a baax. Wàllu bëre itam, combat yi nga xam ne fas yéene nañ ko amal 21 fan ci weeru juillet diggante Balla Gaye 2 ak itam ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Moom Balla Gaye daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne nag moom moo di Tapha Tine mi nee na da doon xiin xaani wala boog mu doon jiix jaaxa ci li nga xam ne moom moo di seen ab jano bu ñu doon amal.
Ñu dem aduwaat ci Enquête.
Enquête di kat bu baax a baax ci ñilee nga xam ne itam ñu ngi yëngu ci wàllu politique, ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di langue gi ci la jamono itam taxawaay wi nga xam ne daal dinañ koy ama jëm ci pouvoir wi nga xam ne moom moo fi nekk, maanaam régime actuel bi. Ci la jamono ñu ngi rek daal di calculer, di teg itam li nga xam ne moom moo di stratégie. Ñu xàmmee ci Anta Babacar Ngom, ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, Pape Djibril Fall, Thierno wala bokk ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Ñu dem ci beneen ab yéenekaay, Fati.
Muy Le Quotidien.
Le Quotidien ca Kafountine ak itam yenn ci ay soxna yoo xamante ni dañ leen di bundu xataal bu baax a baax. Askan woowee nag lu ni mel lañ ne faaw ñu daal di koy teg ci suuf, ndax itam jël nañ mbir ma def ko seen xeexu bopp, ne seeni ay jigéen du ñu nangu kenn koo xamante ni day foqati seen ak yelleef.
Le Soleil ak décès wu génn àddina docteur Momar Koumba Diop.
Mu mel ni nag ku am solo fii ci réew bu Sénégal daal dinay génn àddina, tax na itam ca ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di universitaires yi delloo nañu ko njukkal, indi ay kàddu yu seede ci jëmm ji nga xam ne nag moom moo fi bàyyeekoo, chercheur wi nga xam ne kàngam la woon ca la mu doon yëngu.
Aywa, Libé.
Libération dikkaat bu baax a baax ci mbirum li nga xam ne moom moo di détournement bu ëpp 1 milliard fa nga xam ne nag moom moo di ca caisse wu sécurité sociale. Leneen lu doy waar loo xamante ni jàppale nag moom moo ci am kenn ci ñu njort ne moom moo jëf jëf ju ni mel, aw aawam moom moo ko dem boole, ndax nag dafa rek daal di takk ñaareel, moo tax mu daal di amal lu ni mel. Ñu wutali beneen bi yéen kaay Libération, daañu ci taxaw ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi.
La Tribune ak Bougane.
La Tribune ak Bougane, lu soxal itam li nga xam ne moom moo di 100 fan yi nga xam ne régime bi fi ne daal na koy am, daal nay def ab taxaw seetlu, daal def itam li nga xam ne moom moo di ab xayma ndaw yi nga xam ne ñu ngi wëy di jël gaal gi. Joxoñ nañ ci tuuma bu baax baax ñi nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak i ñooñam, soxna Fati.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Franc CFA ak itam création bu AES, question autour d'une dévaluation. Lu nu mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la yéen kaay bi xëy fësal. Beneen ab yéen kaay bu àddu ci leneen.
Les Échos.
Bougane Gueye Dany wi nga xam ne itam luppul benn yoon ñuy féete ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi, dette pension ak itam li nga xam ne moom moo di compte dépôt, non respect jëm ci li nga xam ne nag moom moo di législation sociale bi, quand l'État asphyxie l'IPRES. Lu nu mel la rek daal di xëy fësal moom Libération.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat itam ci xeetu sinébar boo xamante ni yenn ci ay soxna dañu koy jëfandikoo. Lu ni mel boo ko jëfandikoo faaw rek nga rek daal di amal leneen mu ñeel nag wàllug sëy, da nga koy bëgg lool. Page 5, 6 jàpp 7 Bés bi Le Jour moom moo dikkaat ci mbir mu ni mel.
Aywa, ñu àddu ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak ndawi réew mi nga xam ne itam ñu ngi wéy di jël gaal gi, ñi ci bëri daal di ci ñàkk seen bakken. Ki fi nekkoon élimaani jëwriñ moom Amadou Ba jiñ na lépp ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak i ñoñam.
Ñu dem ci Vox Pop rapidement.
Vox Pop ak itam kàddu yi nga xam ne moom Abdou Latif Coulibaly daal dina koy yëkkati ginnaaw nag 100 fan yi nga xam ne daal dina koy def xayma ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk. Jàppal ne 100 wax yoo xamante ni méngoowul ak lu toll ci 20 jëf wala boog 200 jëf. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di juróomeelu anniversaire bu génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Latif Ousmane Tanor Dieng. Parti socialiste nag mi ngi koy màggal bu baax a baax.
Ñu jàll ci beneen muy Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam ñi lee nga xam ne daal ñuy lupp ki nga xam ne moom moo di gouvernement bu Sénégal, yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dinañ leen koy teg ci seen i ay ndodd. Ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàcceel ñi ñuy teewlu.
7h10, Le Témoin.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax mbirum taw mi atum 2024, 22 ci ay dogal yoo xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jël, mu soxal nag yenn ci ay saafara yoo xamante ni daañu ko teg.
Sud Quotidien.
Ci Sud Quotidien ak itam Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma, ak lenn ci loo xamante ni ñu ngi ko teg ci taabalu ki nga xam ne moom moo di président bi. Ci yële jamono France daal di xëddeem, mu mel ni nag daal nañuy dummóoyu loolee.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, ñu ñëw ci Euro 2024, demi-finale Espagne France, ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel bu 19h jotee. Ligue 1 ak itam ka nekkoon entraîneur US Gorée moom Moussa Diatta teg na ay valise am fa nga xam ne nag moom moo di ca US Ouakam. Foofee am na lu bëri lu ma fa war a wax jëng. Ñu wutali beneen yëpp yéenekaay, ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat.
Stade ba tey, Mbappé ak masque bi.
Euro ak Mbappé ak masque bi la rek daal di fësal moom Stade. Euro 2024, Espagne ak itam France, ñoom ñi lee nga xam ne war nañu laale ni ki tey jilee bu 19h jotee la ñuy xaar lu ni mel. Dañu koy jeexalee ak Sunu Lamb ak itam combat royal wi nga xam ne moom moo nar a dox ci diggante Modou Lo bu Parcelles Assainies ak itam Siteu bu fa nga xam ne nag moom moo di jàmm gën.
Sunu Lamb.
Mu ne Siteu nekkul woon à l'aise ñoom ñaar bi nga xam ne nag ñu ngi doon daal di jano. Mu soxal itam seen ab xas-xasloo wu ñu doon amal. Fati daanaka tënk nañu ko, jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokku téléspectateurs Moo ñëwaat tey.
Xas-xasloo moo ñëwaat tey. Très bien.
Voilà, ñaareelu pàcc yi dañ ko gën a yaatal.
C'est Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh, rafet na. Cheikh bu yaa ngoone tey xas-xas loolu indi. Xam naa Chérif nag tey ba moytul maa ngi moom dinañ xas-xas loo ci actu commenté, puisque waxtu bi dañoo dab. Aywa Chérif, justement ci actu commenté.